Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sénégal gi yëpp ñu ngi may bind. Koo yaakaar rek woo na ma, koo yaakaar woo na ma, koo yaakaar ñaan na ma. Bàyyil Titi ngir Yàlla ak war a suuli, daa am doom yu mag, li ngay def ñaaw na, lii rafetul, bàyyil Titi, bàyyil Titi, bàyyil Titi. Bon, Titi ak ay fansam dan maa war a delloo njukkal man Adama Boss Day Negri, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne Titi dafa fayoon. Yéen ñëpp leer na leen ne Titi fayoon na ba kenn déggatu ko. Man maa ko taalaat, dafa fayoon, ma taalaat ko man, parce que man lu ma wax mu def bruit, lu ma dugg mu am coow, lu ma dugalul du neex, lu ma dugg nit ñi xam ko, rumeur bu ma jël Sénégalais yi jël ko, maa mel noonu. Moom daf ma war a fay ak ay fansam. Xam ngeen lan mooy problème bi? Viviane Ndour ba mu defee duo ak kii di Wally Seck la ko waa Ndourène, famille Ndourène jàppal maître, maanaam duo Viviane ak Wally Seck moo leen neexul, moo tax ñu yëkkati Titi di ko dóor ci kaw Viviane Ndour. Viviane Ndour, Prince Art dañ koo dàqoon. Xam ngeen kan moo ko delloosi? Gaston Mbengue, parce que ñoom xam na ne deseetul benn artiste, ñëpp dem nañ bàyyi leen. Gaston Mbengue moo delloo si Titi biir Prince Art. Soo leen bëggee ma nettali leen lan moo tax Titi ki mu doon seel Gambien bii mu tasal bu yàggul, lan mooy problème bi ak lan moo tax mu tas. Soo leen bëggee ma tegal leen ko A ba Z, ndax ñu bari ci yéen xamu leen. Man ay information yu leer laa leen di wax, man du ma waxantu. Fii la am ak problème ak Fatou Kiné Ndour, parce que da koo leboon xaalis mënu koo fay, mu am ak moom problème, jël taxi dem ba kër famille Ndourène bi di leen saaga ay ndey. Billaahi wallaahi wa taalaay, comprendre ngeen? Loolu moom mooy problème bi. Man awma problème kenn, mais ku ma gaaru waale doo ci génnee noonu, ku ma gaaru waale doo ci génnee noonu. Waaw, mais nag Titi dafa ñaaw trop ci artistes yi nga yor ba ñu mel nii, mel ne màggat. Non, lii dafa ñaaw trop. Gars yi nañ waxante dëgg. Sidi Diop nii laa ko toppee, di ko topp, di ko topp ci bëñ bi ba mu wekke ndayam teg à côté, monté ay bëñ toog. Yow tamit xam naa moom d'ici un mois di nga dem Turquie changé say bëñ. Man loolu leer na ma, parce que lii rafetul, dafa ñaaw. Te nag Titi, bëgg naa xam fooy jëndee jiin. Titi, say xeetu jiin di mel ne baaraasu Sonko. Il faut nga woo tata Viviane ne ko: "Tata Vivi, fooy jëndee jiin?" Mu wax la ko, parce que yow moom lii doxul de. Diggante Viviane ak Titi du concurrence. Xam nga du concurrence, parce que Viviane international la, local ak international bokkul. Comprendre nga? Di ngeen koy jaawale. Tournée internationale lay def, di dem fu ne. Viviane Ndour di tëgg fu ne. Titi pour mu am concert bitim réew sax problème la, parce que bëriwul ay nit, bëriwul ay soppe, talaawu mayu ko kële moo ëpp opportunité gën a taxaw. Saa yi nañu waxante dëgg waay, réew mi Viviane ko téye ak Wally Ballago Seck. Merci.